Ay ca mbokk internet yi, yeewu leen nax jàmm. Xibaar yi nag dañu koy door rek la nga xamante ni si moo xew fële ca l'hôtel Rio Baobab nekk fële ca Mbour. Hôtel ba nag la fa xew nag ñun ñëpp dégg nañ ko. Ay saay-saay nag ñoo fa daal di duggoon 20 ci lu toll ci nag ay ñu nga xamante ni si ay malfaiteur lañu, ñoo fa nag daal di dugg, armé wu nag jusqu'au cou, maanaam nag yor ay ngànnaay, daal di fay dugg nag di leen menacer, daal di fay nag yóbbu lu toll ci 12 millions 100 ci suñuy ay koppar ak li nga xamante ni si tamit ay objet de valeur la. Lu mel noonu nag ñoom ñooñee di waa hôtel ba daa dee koy dénoncer, ñaawlu ko nag. Naka noonee ñi nga xamante ni si ñoo yor wàllum tourisme et artisanat, di ministre du tourisme et de l'artisanat, moom moomee nag mu daa jug wax ca la nga xamante ni si moo xew foofee ca hôtel boobee. Nee na nag daañu defaral la nga xamante ni si nii nag mooy ab police de proximité, maanaam nag ñu gën a jegeel ña nga xamante ni si nii nag ñooy policiers yi ca côté boobee nga xamante nag mooy Pointe de Sarène, ngir nag li nga xamante ni si mooy insécurité jóge fa. Moom mooy di nag Mountaga Diawo, loolee nag la wax, mu nekk nag ministre du tourisme et de l'artisanat. Bu ñu jógee ci loolu it, ña nga xamante ni si ñooy waa Air Sénégal, ñoom ñooñe nag ñu ngay woote wàllu. Bu ñi nga xamante ni si nag ñooy état Sénégal agirul nag, ñoom fayit la ñu jëm. Nee nañ nag miracle jamono ji nag du daddee am. Ñoom ñooñe nag ñuy lancé la nga xamante ni si ni nag mooy woote wàllu. Kii nag di directeur général d'Air Sénégal nag foofee ca L'Obs la doon waxee, nee na nag ñu ngi woote secours, ndax kat nag bu ñi nga xamante ni si nii nag ñooy état ñëwul, daañu nag def la nga xamante ni si nii nag mooy fayit. Bu ñu jógee ci loolu, kii nag di Lat Diop nag daañu ko dégg ci 30 janvier bi ñu dëgmal, maanaam nag daañu ko jugé, àtte ko. Fu wanent mujjee ki bëtam ñëpp daañu ko xam. Moom moomee nag di Lat Diop, bu ñu fàttalee tuuti nag la ñu ko jiiñoon nag, ka ko jiiñoon mooy Mohamed Dieng nag nekk administrateur de XBet au Sénégal. Moom nag moo ko jiiñoon nag détournement présumé de deniers publics, extorsion de fonds et blanchiment de capitaux. Moom moomee nag di Lat Diop nekkoon DG de la LONASE, mu jiiñ lu ñu jiiñ ko loolu la ñu ko jiiñ, maanaam nag dafa détourné li nga xamante ne si mooy koomu réew ak extorsion de fonds, blanchiment de capitaux, maanaam nag blanchiru xaalis. Loolee la ñu jiiñ moom Lat Diop. Depuis lors nag moom Lat Diop, depuis septembre 2024 mu ngi ci kaso bi. Jamono ji nag ñee nañ ña nga xamante ni si nii nag ñooñu jox information muy waa Seneweb, nee nañ nag information yi jàllale nañ ko ca ña nga xamante ni si ñoo yor dossier wam, maanaam nag ay avocat wam, ngir nag ñu daal dee préparé wu, parce que moom moomee di Lat Diop nekkoon ancien ministre des sports, daañu ko nag jugé ci 30 décembre bi la nag ñu dëgmal. Bu ñu jógee ci loolu nag, ña nga xamante ni si nii nag ñooy ay mbokki Farba Ngom, bokk ak ñoom parti wala ñu bokk ak ñoom dëkk fële ca Agnam, dañoo jug nag takku ba mel ni sayuk naana, daal di def bloc ci kanamal Farba Ngom ngir nag daal dee koy dooleel la. Ñoom ñooñee noonu sax nag daal di nañu dajale nag ay koppar, di ko dajale ba mu toll ci somme bu takkoo takku, 18 millions et quelques jàpp 19 millions la ñu waxagum, jëm 20 millions. Ñoom ñooñee nag dañoo fas yéenee jàppale ka nga xamante ni si mooy Farba Ngom, jox ko xaalis boobee amaana ngir mu wut ci avocat wala leneen ak leneen. L'essentiel daal jug nañ taxaw def blocus, te nee nañ nag duñu nangu ñu koy néewal doole moom Farba Ngom, wala nag ñu koy def lu nga xamante ni si nii nag dëppoowul ak yoon. Fële ca jas, ñaari maçon nag ñoo fa daal dee ñàkk seenu bakkan. Ab bâtiment nag moo fa daal dee daanu ci biir chantier boobee nga xamante ni si ni nag ñoom fa la ñu nekkoon. Jas nekk fële ca département bu Mbour. Ñoom nag ñu doon amal ab liggéey ci ab chantier foofee noonu nag yëf ya nag daa dee daanu. Bâtiment ba ba mu daanu nag, ñaar la bilang ba daa dee génne ne ñàkk nañ ci seen bakkan ci saase. Ñeneen ñaar ña nag am nañ ay blessures yu graaw a graaw. Ba jamono ji sax nag ñu nga fële ca l'hôpital. Constat ba nag la mu génnee, constat ba kaka def sax mooy waa gendarmerie de Diass. Corps sans vie yi nag ci ay victimes yi, kenn ki nag mu ngi am 27 ans, yóbbu nañ ko foofee nga xamante ni si ni mooy ca morgue ba. Blessé ya nag ñu yóbbu leen ca l'hôpital départemental Thierno Mansour Barro nekk foofee ca Mbour. Ña leen rawale nag sax mooy ña nga xamante ni si ñooy sapeur pompier yi nga xam ne ñoo nekkoon foofee ca Saly. Bu ñu jugee ci loolu it, fële ca Linguère nag benn ku jigéen la nag kii di jëkkëram daa dee rey. Moom ku jigéen ki nag mu ngi tolloon ci 37 ans, ñu naan ko S. Moom moomee nag jëkkër ji moo ko nag daa dee dóor ay machette ba mu ñàkk ba kanam. Yëf ya nag na mu amee, ñee nañu nag koor ba dañu ko daa dee découvrir. Ña ko découvrir nag mooy ña nga xamante ni si ni ñoo dëkk foofee ca dëkk ba. Dañoo génnoon nag ba daa dee dugg ci àll bi, daa dee fay fekk yëf ya. Kookee nag di jëkkër ja lañu ko daa dee jiiñ. Jëkkër ja nag ñu naan ko G Sawa, moom mu toll ci 50 ans. Nee nañ nag dafa tendre piège ka nga xamante ni si mooy jabaram. Daf ko ni nag moom dafa am ay métitu biir. Moom ku góor ki daa dee ne ko nag soo xëyee fajar yóbbu ma ca l'hôpital la ci ab sareet. Moom nag ndaw si ba mu jugee nag daa dee yëkkati nag sareet ba, takk ko yëpp ca jëkkër ja, di ko yóbbu nag ca poste de santé ba nga xamante Ni si moo leen gën a jege. Ba ñu duggee nag ca àll ba ci buisson yi la ko nag jëkkër ja daal dee wàcce nag, commencé di ko duur ay coupe coupe, di ko dóor ba ndaw se nag daal dee ñàkk bakkanam. Ba pare nag moom moomee di waa ji daal di jël téléphone ba nag daal dee koy fay téléphone ndaw sa, ba pare daal dee dem ca ab village bu ñu dendal ñu naan ko Méwal, daal dee fay nag daal dee daw toog fa. Enquête ba nag ba muy avancé di dem nag la ñu daal dee découvrir corps ba, ñu daal dee nag daal dee koy identifier, yóbbu ko ca morgue bu ñu naan morgue du centre de santé Elisabeth Diouf ba nga xamante ni si mu nga foofee nag ca Daara. Naka noonee nag jamono ji nag enquête ba mu nga nag di topp yoonam. Ñii di nag enquêteurs ya di autorité locale ya dañoo nag daal dee fas yéene jóg ngir defuk seenu ko liggéey ngir nag daal di leeral yëf ya nag naka la demee ak naka la yëf ya daal dee demee ba kii di jëkkër ji nag daal dee rey jabaram. Bu ñu jugee ci loolu nag, wàllum tàggatu yaram, Aziz Ndiaye nag daal dee créer beneen titre bu bees. Moom moomee nag ginnaaw ba nga xamante ni si ca janook Balla Gaye 2, Tapha Tine daal dina créer li nga xamante ni si mooy empereur, daal di ne nag képp ku daan rek ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine di nga dégg titre empereur, di nga am akub salaire, te it di nga am li nga xamante ni si mooy ay privilège. Jamono ji nag kii di Balla Gaye di empereur bi fas yéene nag daal di jàkkaarloog kii di Siteu. Moom nekk Aziz Ndiaye nee na ce sera un combat pour le titre de empereur plus, maanaam nag empereur plus la daal di créer ngir daal di koy fas yéene duppee képp ku nga xamante ni si nii rek daan nga ci diggante Balla Gaye 2 ak Siteu. Nee na nag naam empereur sax daan nga am salaire, mais empereur plus bi nag sa salaire mooy ëpp, te it nag di nga am li nga xamante ni si mooy ay privilège yu ama ama am solo. Loolee nag la kii di Aziz Ndiaye daal dee wax. Combat boobee nag sax nga xamante ni si nii nag kii di Balla Gaye 2 dina ci janook Siteu, loolee ci juillet 2025 nag lay daal dee doon. Ay ca mbokk internet yi, ma di leen ñaanal nag kendalu jàmm. Mbokk internet yi, nuyu naa leen bu baax a baax, di leen ziar, jox leen seen wàccuwaay. Comme ni ngeen ko xamee rek nag, bu ñu defee li nga xamante ni si nii muy revue de presse ba pare nag, dañuy amal ab waxtaan bu ndaw a ndaw. Su ma leen waxee sama xalaat lu mu néew néew, yéen tamit ngeen daal di may wax seen xalaat. Mu ngi noonu, may rafetlu aussi nag li nga xamante ni si mooy seen xalaat yi, parce que damay gis commentaire yi yu ama am solo, macha Allah, laa ci gis ngeen di am ay proposition yu macha Allah, parce que li ñuy wax rek nag, xel du doy te nul nag ne détient le savoir, maanaam kenn ci ñun daal dee teewul nag la nga xamante ni si mooy xam-xam rek daal di koy moomal boppam. Xam-xam nag dafa daal dee yaatu, amaana damay xam A, nga xam B, kële xam C. Moo tax nag ñu ni réew mi dañuy nag di mottalante. Mu ngi noonu. Tey nag mbokki ne man li ma jaaxal tey ji ba mu indi ko ci sujet revue bii nii tey jii nii nag mooy naka la jëkkër ak jabar dem ba benn instant ñuy bañante ba bay rayante. Mbokk internet yi, man loolu laa bëgg ñu waxtaanee ko. Yéen dama bëgg ngeen jox ma en fait li nga xamante ne si mooy seen xalaat. À qui la faute réellement? Jigéen ñi la ñoo sëyatul, góor ñi la ñoo amatul yërmande, doom yi la ñooy dugg ci seen ménage yu parents yi, wala nan la fa demee ba bañante bii nii à 100% di am? Man déjà jàpp naa ni que nag bañante bi mu ngi commencé ci mariage bu nga xamante ni si amour amu ci, nga daal dee cay dugg, maanaam mariage boo xamante ni si lalu amour lalu ko. Te pourtant bu njëkk ba sax suñuy maam wala suñuy ay parents daan nañu marié te ñoom daawuñu bëggante, daawuñu gisante ci biir. Xanaa buñ la muuree ba ngay sëy si ngay door a gis ki nga xamante ni si mooy sa partenaire, te pourtant problème daawul am. Mais nag jamono dafa dox, jamono dafa évoluer, ère mondiale, li nga xamante ne si ni nag mooy développement daal di am ci réew mi, ba tax na tey jii nii jamono jii nii réseaux sociaux yi am na lépp lu nga xamante ne si nii tey jii nii rek musiba la dañ ko ciy gis, lépp lu nga xamante ne si tey jii influence la laay wax dañu ko ci nag daal di gis. Moo tax tey jii jàpp naa ne tamit réseaux sociaux yi dina détourner ñi nga xamante ne si nii naka ñooy xale yi, ba ñoom yar bi nga xamante ne si moom la ñu yaroon seeni ay parents di leen mariage forcé, ñoom dootuñ ko nangu, maanaam dañuy révolté wu. Te bu ñu révolté nag jamono jii fi mu toll nii duñu toog ca sëy ba, dañu fay nekk di def ay dégâts wala ñuy nekk def ay trouble ba mën a génn ca sëy boobee. Mais man jàpp naa ne tey ji bu ngeen demee ba mënatu leen ànd, mbokk internet yi nag, ku ne ñaanalante ngeen dem dem bu rafet, parce que da ngeen a sekk ak njaboot. Mais da ngay gis ñu nga xamante ne si nee nañ ay couple lañ, couple nga xam ne ñoo waroon gën a complice, ñoo gënoon war a mën a yërëmante seen biir, duñu ko def, dañuy bañante à ce point ba rey mën ci jublu. Noo mën a tiimee ku la jural doom nga di ko rendi? Noo mën a tiimee sa baayu doom nga koy sotti ay ndox yu tàng? En fait doo sax comprendre, doo comprendre yow naka la nit di demee ba yenn degré yi nii mu fay nag yegg ak ki nga xamante ne si mooy partenaire am. Man j'arrive pas à comprendre. Góor ñi yéen tamit dawaleen yërmande ci jigéen ñi. Jigéen matul, jigéen matul, jigéen xelam dafa sëgg. Moo tax dañuy bàyyi ba guddi ñu muur lëmës def ci sutura daal dee la koy indil, dina la téyel, parce que jigéen xelam matul, noonu la ko Yàlla mooñaalee. Moo tax tey jii nii ñu la koy indil heure boobee. Bu jigéen matoon bëccëg ndar kàmb duñ ko muur, dañu la koy indil. Loolu ay mag.
Ñoo ko wax, mais dañuy bàyyi ba guddi, ba suuf sedd, ba ñëpp nekk ci sutura, ba lépp lëndëm, ñu muur ko, indil la ko ngir wundu la ni rek suturaalal jigéen. Alors je comprends pas pourquoi cela, mais jigéen ñi tamit nañuy muñal ñi nga xamante ne si ñooy góor ñi, te xam ne it ni ñu Yàlla mooñaale ay défaut, noonu la leen Yàlla mooñaale ay défaut. Ànd dafa laaj muñalante. Booy ànd ak nit, da nga koy muñal, da nga koy comprendre, waaye it da nga koy soutenir. Mais loolu yëpp nag, bëgg nit moo koy waral. Nga bëgg nit mooy tax nga mën a bësante sa xol di ko muñal bu amul. Nga bëgg nit mooy tax nga di ko mën a suturaal, di ko mën a soutenir, même bu fekkente ni sax dara am na, tooñ na la wala dara. Bëgg nit mooy tax nga muñal ko, bëgg nit mooy tax nga suturaal ko. Kon nag mbëggeel am na solo trop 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 ci dara, même bu dul mbëggeel sax, muy affection bu nga xamante ni si yow nit lii dina la permettre yow ngay muñal nit ki. Parce que li ñuy wax néegu sëy en fait dafa xat. Néegu sëy xat na xat gu nga xamante ni si nii, mbokk internet yi, koo bëggul mënoo bokk ak moom lal boobee. Mais bu ngeen demee ba njaboot nag, da ngay am nit dafay am lu muy seet, am lu muy jommale boppam. Bu ngeen demee ba njaboot, dee leen xool ci njaboot gi. Bu ngeen demee bay bëgg a rayante wala ngeen di bëgg a tàkkale ko maara day taale, xool leen njaboot gi. Mais yéen da ngeen di jël njaboot, da ngeen di am njaboot ba pare nga jël baay ba rey, daal di xañ sa njaboot ay baay, wala nga jël ka nga xamante ni si mooy yaay ja rey, xañ sa njaboot amour maternel. Mais loolu man mënuma ko comprendre. Mënuma comprendre nga takk nit, jëlee ko këram, indi ko ba sa biir kër. Xoolal waa ji nii tey jël kub kub bi dóor ko jabar ji ba maara day taale, te pourtant moom dafa nax jabar ji ne ko damaa am ay métitu biir. Jabar ji am yërmande, jóg takk saret teg ko ci. Ak lu ko jabar ji mënti di def, ak lu ko jabar ji mënti di def, je pense que ni rey du solution. Mënoon na cee xool doom yi, bu fekkee am nañ ay doom, bu fekkee amuñu ay doom, da koo bëggatul, na ko bàyyi mu dem kër ay mbokkam. Divorce nii Yàlla dagana lay sëy la dagana lay divorce, naam neexu ko. Mais bu ngeen demee ba yéen bëggatoo, bëgganteetu leen, gis nit ki ak gis say butit nga yam, mais ala kulli al bàyyi ko mu dem, yaa xayti bala moo jox musiba. Man loolu laa ci xam. Yéen bu dee am ngeen ci ay solution yu nga xamante ne si xalaat ngeen ko, bindal leen ma ko ci commentaire yi, mbokk internet yi. Dinaa lire yépp te dinaa ko bàyyi xel aussi tamit, te dinaa ko jàllalewaat incha Allah. Képp ku nga xamante ni si yaa ngi déglu rek, nga daal di cay jëlee ab xam-xam, daal di cay jëlee jàngat, ngir nag ñu mën a moytu bu baax a baax a baax. Parce que li may wax rek, jëlee nit sa biir kër, kër baayam, indi ko sa kër, da nga ko war a mën a sàmm, da nga ko war a mën a respecter, da nga ko war a mën a suturaal. Parce que nag respect bi wala li nga xamante ni si mooy responsabilité bi, yow ci sa loxo la ne, da nga ko war a défendre. Fekk ñu koy door ci mbedd wala ñu koy xoxatal, nga daal di koy défendre. Man loolu laa ci xam. Waaye nag jëlee nit kër ndeyam ak kër baayam, indi ko sa kër di ko métital, wala moom mu métital la, yow libéré woo ko mu dem ci ay mbokkam, mais nga di ko rey wala nga di ko dóor yenn dóor yi, loolu du solution, mbokk internet yi. Ay ca man nag lii moo nekkoon ci sama xalaat, li ma ci jot a xam ak sus néew wax naa leen ko. Li ngeen xam ne yéen moom ngeen ci xalaat nag ci sëyaan yi nga xamante ne si dañuy enante bay reyante, jox leen ma ko ci commentaire yi, dinaa bàyyi xel yépp incha Allah te dinaa ko déglu. Ay ca mbokk internet yi, ma di leen ñaanal nag kendalu jàmm, di leen wax restez connectés pour la suite de nos programmes et bonne journée à vous tous aussi.